Doon def ci ay mbir yoo xam te ne daanaka mu ngi doore depuis foofee ca réewum France ba agsi fii ci diwaanu Sénégal, ak ña nga xam te ne ñoom ñañ ci daal di teg loxo lépp. Laatay ñu ñëw, Daouda, ci xëy na mbirum seeni identité ak yeneen yi ni mer, d'abord ce réseau là bi ñuy wax nga xam te ne 12 ci doomu aadama yu ñu daal di teg loxo ci mbirum proxénétisme, waaye itam ci lu jëm ci mbirum transmission VIH sida ak yeneen yi ni mel, nga xam te ne ñëpp démb ba léegi daanaka mooy information bi gën a faar ci actualité bi. Lan lañ ci mën a jàpp mbir ma fa mu door rek na nga xam te ne noonu la gendarmerie daal di def ba teg leen loxo?
Bon, Mohamed, yaa ngi ñëw ci mbir moo xam ne mën nañu wax ne bett na Sénégalais yu bëree bëree bëri. Ci ñu bëri ba tey dañ naan Yàlla bu mu doon dëgg. Tey nag xam naa ne dinañ gën a yaatal, ñëw fa mbir ya tàmbalee, ñëw kan ak kan lañ ca teg loxo. Waaye ñi ngi ciy tudd sax ñoom la wala du ñoom, dinañ leen wax anim gi ñu leen jàppee. Waaye aussi wax leen ca audition ba ñi ci gën a fës ñoom lan lañ ca wax. Comme ni ñu ko waxee ne ñun moom Yàlla dafa baax ne dinañuy góorgóorlu topp liggéey bi. Mohamed, démb dafa am ci réew mi ñaari journal lu mel ni L'Observateur ak Libération jug di wax ne am na ca benn waaye boo xam ne dafa dëkk ci France. Kookee mën nañoo jàpp ne dañ ko bàyyi xel fa mu nekk ca France, parce que dañu njott ne dafay def mbir yoo xam ne lu doy waar la. Enquête boobu nag moo woy ji ba ñëw fi nga xam ne mooy ci Sénégal. Looloo tax ñu am ñenn ñoo xam ne wii ñoo ngi leen di tudd, parce que ñaari dossier la yoo xam ne dañoo xaw a laalante. Man naam sax dañ naan benn la. Parce que foog ñu xam ne dafa am benn waay boo xam ne le 1er avril 2025 ñu gën koo xam ci Pierre Robert, nekk ab notable. Ay atam toll ca 73 ans. Moom la ñu arrêté fa nga xam ne moo ca France, moom ak ñaari suspect. Moom dañoo njott ne li ñu ko teg loxo moo di Office central de répression traite des êtres humains, c'est-à-dire dañoo njott ne waa ji da doon def ay ndaw wala mbir yoo xam ne lu doy waar la. Loolee ñu ne kooku nit ku riche la, homme d'affaires, mais aussi nekk propriétaire li nga xam ne moo di Beauvais. Waaye aussi ñu mën a wax ne dafa boo ñëwee ba ci réew mi am na lu bari loo xam ne moom la fi am. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ loxo Pierre Robert, ay atam tollu ca 73 ans. Moom dañ moo jàpp ne dafa nekkoon ci réseau boo xam ne mbirum pédopornographique la. Waaye aussi li nga xam ne moo di transmission volontaire VIH sida. Moom réseau bi nga xam ne moom la yor, ay atam toll ca 73 ans. Moo di mbirum pédopornographique, c'est-à-dire ay ndaw yoo xam ne dañ leen di jël di def ak ñoom li nga xam ne moo di mbirum pornographique. Waaye aussi ñoom seen bébét da cee bokk ne am nañ li ñu naan feebar bi nga xam ne moo di sida, waaye nan lañ koy wàllee ak i ay ndaw. Ginnaaw gi nga xam ne enquête gi am na ba ñu teg loxo ki nga xam ne moo di Pierre Robert, da cee bokk ne dañoo gis ne dafa ciblé woon ay xale. Waaye réseau bi da cee bokk mooy ay rapport sexuel yoo xam ne moom lañ cee def, wàllum sida di ca laale. Loolee nag vidéo yi nga xam ne moom la ñu xool, dañ ne kii di Pierre Robert da cee bokk ne mooy ci réew mi di Sénégal, moom moomee am na ci vidéo yoo xam ne fii lañ ko tourné.
Fii Sénégal.
Fii ci Sénégal. Li ni mel bokk ci moom di Pierre Robert, ñu ne am na ci ay nit ñoo xam ne dañ ko jàppale pour mu ñëw nag ci réew mi. Dafa ciblé ay nit ñoo xam ne dañoo am sida, ñoom ñooy seq ak ay ndaw ngir loolee mën a continuer. Loolee info bi nga xam ne moo fi gënoon wàcc. Ca loolee ci la ñu def benn commission rogatoire française boo xam ne dafay ñëw ci réew mi, c'est-à-dire mooy enquête bi nga xam ne dañ ko tàmbali woon ca France. Ku mel ni Pierre Robert ñu teg ko ca loxo, am ca ñaari nit yoo xam ne teg nañ leen loxo. Yoonum France wala ña nga xam ne ñoo yor dossier bi, ñu jël waa Sénégal ne leen continuer ñu liggéey bi fii ngir ñu xam réseau bi fi ne. Loolee da cee bokk ne mooy même seeni takk der dañ ci ànd ak takk der réew mi di Sénégal bokk ca liggéey ba, waaye ñoom laalew ñu ci, dañoo ñëw rek assister. Loolee ci la ñu joxoon waa division des investigations criminelles, enquête ba ca la tàmbali woon. Loolee da cee bokkoon ñu jàpp ay nit ku mel ni ki nga xam ne moo di Biram Senghor, ay atam toll ca 40 ans, nekk ab ingénieur cadastre ca Kaffrine. Ku mel ni aussi Malick Sène, ku.
Ku mel ni ki nga xam ne te dëkk ca Wakaam, ku mel ni ki nga xam ne aussi moo di Babacar Diallo, ñu ni mel la ñu teg loxo. Waaye dañ ne dafa am ay ndaw yoo xam ne ñoom lañ ko doon séqal. Surtout ay gone. Enquête bi nag jàppal ne moo wëy continuer.
D'accord.
Ginnaaw gi nag si lañ ci amaatee yeneen information yi nga xam ne moom lañ ciy dégg. Yooyu ngeen dégg ñu ciy tudd ku mel ni Pape Cheikh Diallo ak ku mel ni ki nga xam ne moo di Moo di Djiby Dramé.
Djiby Dramé.
Ñoom ñaar nag jàppal ne beneen liggéey boo xam ne def nañ ko ca.
Ok.
Moo di jàppal ne liggéey la boo xam ne enquête la am koo xam ne moo révélé seeni tur. Kooku nekk ab banquier tudd ki nga xam ne moo di Doudou.
Doudou waaye Dieng.
Doudou Dieng moom. Moom wax na ne seq naa ki nga xam ne relation ak Djiby Dramé. Waaye seq na ak relation ak ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Loolee da cee bokkaat aussi brigade bu recherche bu compagnie gendarmerie Kër Massar. Diggante le 4, le 5 ak le 6 mu def liggéey. Liggéey googu nag da cee tax ne ñu ne dañoo jàpp ay nit ne ñoom lii lañ leen di toppee. Moo di wàllu borom ñaari tur, waaye dañuy def acte contre nature, waaye la cee seen yéene moo di wàllu ko ay nit. Loolee da cee bokkoon mooy ñu am ñu ci wax seeni tur. Kenn ki Thiam la sant, nekk ab électricien. Kenn ki Camara la sant, nekk ab commerçant. Kenn ki Diallo la sant, nekk tailleur. Kenn ki Balde la sant, nekk agent administratif. Kenn ki Ñing la sant, nekk étudiant. Kenn ki Bala sant, nekk commerçant. Kenn ki Kala sant, nekk élève. Kenn ki Fay la sant, nekk commerçant. Kenn ki Ndiaye la sant, nekk maanaam brancardier ci benn hôpital. Waaye aussi kenn ki Dramé la sant, ay atam toll ci 43 ans, kooku moo di Djiby Dramé mi ñuy wax. Keneen ki nga xam ne moom la ñuy wax moo di Doudou Lamine Dieng. Moom mooy agent bu xam ne moo nekk ci banque bi.
Banquier bi.
Mooy agent banquier bi. Keneen ki aussi moo di Pape Cheikh Diallo, ay atam toll ci 43 ans. Lii moo di ay information la yoo xam ne yu dëgg la. Foog nit yi xam loolu. Ginnaaw gi nag nga xam ne teg nañ loxo 52 nit yooyu. Jàppal ne le procureur Saliou Dicko, moom mi nga xam ne moo nekk ca parquet Pikine Guédiawaye lañ jox dossier bi. Ñoom dañoo jamono gi ñoo ngi ca garde à vue. Enquête ba nag ñoo ngi koy wéyal pour démanteler li nga xam ne moo di réseau bi. Lii nag mooy li nga xam ne mooy li am. Léegi nag oui, après dinañ ñëw par rapport ak si ñi nga xam ne moom lañ ci wax, mais pour fi ñu toll nii, ñi naan am na, ñi naan amul, présumé lañ ak lu ci mënti xew, tant que enquête ba wéyul ba leer, mënuñu cee wax ne am nañ amul. Waaye si ni ma la ko waxee ne dans peu de temps.
Mais enquête bi moo leen yóbbu ba si ñoom.
Moo leen yóbbu ba ca ñoom. Man dama lay bàyyi ñu jeexal lii pour wax sénégalais yi ne affaire yi fan la toll, ba fan la jóge. Kenn ki ñu ciy tudd ay turam, am na am amul, waaye li ci wóor ba wóor mooy fi nga xam ne moom la ñu amagum kam ay enquête wala dossier, wala ki nga xam ne turam moo ci gën a ràññee. Dans peu de temps dinañ ci ñëw. Buñ ci ñëwee nag, bon, dinañ ci andi ay leeral par rapport si audition bi nga xam ne ñii dinaan ndax jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Ku mel ni Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko. Wax na, déglu nañ ko. Lu tax ñu jàpp leen, fan la ñu sukkandiku, na gars yi abonné, partagé, incha Allah ñu ànd ceeg ñoom.
Surtout avant ñu ñëw xëy na ci seen audition kii ni mel, mais surtout li nga xam te moom lañ leen di toppee, muy surtout lu jëm ci transmission VIH sida boobu nga xam te ne kon ay mineurs la ñu ciblé ngir daal di leen ko wàll. Loolu itam par rapport ak gravité fait yeeg li nga xam te ne moom lañ ci daal di toppee, yow noo mën a peut-être jàngatee amaana koo xam te ne gaa yor na xaalisam rek, mag la, nekkul sax ci biir réew mi, mais muy tasaare genre réseau yooyu ba ñu nekk fii xëy na di si jot di def yi ni mel également.
Mais bon Mohamed, lu doy waar, mais kaay ma wax la leen. Mooy yow amoo xaalis waaye am nga dignité, man awma xaalis waaye am naa dignité. Mais nag bon, boo bëggee dugg si réseau yi fi ne, da nga ciy dugg. Foog ngeen xam lool. Foog nga xam ne y a des personnes yoo xam ne vie bi ñuy dund la ñuy liggéey mayu leen ko. Da ngaa toll si jamono goo xam ne ndaw ñi bëgg nañu koppar. Te nag ma wax la, si bépp domaine la. Mooy ñun ñi, à moins que nit am fulla, am lay jomm, am lay bañ. Mais réew mi moom da ngaa bëgg a xaalis, da ngaa bëgg a dugg ci mbirum borom ñaari tur, wala da ngaa bëgg a dugg ca leneen. Boo ko bëggee yomb na fi. Mais da cee bokk ne ka nekk ca tugal moom bëgg-bëggam am na ñoo xam ne ñoo ngi koy matale. Moo di moom am na li nga xam ne moo di wàllum sida bi, teg na li nga xam ne moo di groupe am, am na ñenn ñoo xam ne ñoo ngi ci réew mi, mu ciblé bu baax des personnes yoo xam ne dañoo am sida bi. Dañ koo am, ñooñu la ciblé ne leen liggéeyee leen ma si lii. Moom peut-être moom loolu lay visé.
Ay ndaw yoo xam ne wii peut-être ñenn ñi da nga ne xam nañ ko wala xamuñu ko, waaye góor moom di sëgg ba nit di yegg sa kaw. Parce que mbirum borom ñaari tur moo waral am ba mbirum sida di ci am. Mais léegi buñ la waxee ne ñaata ca nit saytu nañ ne lu toll ci 6 personne, ñu naan la am nañ, kan moo ko ci am ci ñoom, mën a goo cee ñëw. Am na yoo xam ne mbirum secret la, mais li wóor ba wóor mooy ñooñu nga xam ne am nañ sida bi seq ko ak xam nañ ko, am nañ sida bi seq ko ak i gone. Gone yooyu aussi mën nañ amaat li nga xam ne moo di sida bi.
Mën nañu amaat sida bi effectivement.
Léegi li gën a pire, man gone yi sax,
Loolu day mujjee nekk sax ab chaîne de transmission.
mais chaîne de transmission jàmbaar, enquête bi bu ñu woyee fii la gars yi di fajoo. Am na fii la gars yi di fajoo, groupe bu rëy, am nañ seen hôpital, am nañ bërëb yoo xam ne fa la ñuy fajoo. Am na yoo xam ne aussi da ngay bàyyi yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mais yii bon peut-être dina jaaxal ñenn ñi, mais ñun ñi dëkk ci town bi xam réew mi ni muy doxee, dafa am yooyu jomm, am yooyu bañ, mais yooyu moo ngi ci réew mi. Man waxuma xale ya, man la may wax moo di ponkalum jëmm dem takk ji soxna, nga am ak moom njaboot ci jamono googu am nga feebar gi ni mel, yow ak sa jabar. Man foofu lay waxee.
Waay.
Man fa may waxee mooy moom lay wax xale jigéen, da ngeen yemoon ci mbirum ay test ADN. Non, non, gën leen ko yaatal. Oui, que mu nekk man, que mu nekk keneen, ëllëg koo leen ci sëyal, def leen de telle sorte que mooy ngeen mën a xam nit ki, defar la bilan yaramam, ñoo xam test. Parce que wii diw takk jabar am kàttan taxut a nekk borom ñaari tur. Da ngay dugg saal ma ne la jëmm ji mooma, boo ko xoolee ma xoolee ma ne yow yëpp lay jàpp dóor ñu ba ci kaw, mais dañ la ko doon, mais dañ koy xam, mais c'est la réalité. Am kàttan ponkal taxut a nekk borom ñaari tur.
Waaw, taw ba taxul bañ a nekk borom ñaari tur.
Am ñaari jabar ami doom taxut a bañ a nekk borom ñaari tur ci réew mi.
Waaw.
Am sikkim di jiite muy dëgg.
Ci yow.
Bu àjjuma jotee ñu baal ma ci wax ji, nga jiite taxut a bañ a nekk borom ñaari tur ci réew mi. Nekk kilifa ne Sëriñ Tuubaa laa gëm wala keneen ak keneen laa gëm taxutul nit ñi ñoo ngi koy def. C'est juste pour wax la ne rek peut-être dañoo xamul, waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne ñoo ngi dund di def li ni mel, waaye si li ngay gis ci apparence bi amul lenn loo xam ne dala ko jox. Léegi am na amul, enquête la bon pour ñeneen, mais li wóor ba wóor buñ ne la réseau gi ni mel moo ngi ci réew mi, waa ji am na ay kër ci réew mi, ñu ne la am na benn équipe gangam boo xam ne teg na leen, ñooñu ñoo ngi jël ay ndaw di tëdd ak ñoom di leen jox feebar ki ni mel.
Waay.
Et mbir mu doy waar la. Léegi nag la koy waral da cee bëri, mooy ndaw ñi bëgg nañ koppar, ndaw ñi bëgg nañ sañse, ndaw ñi bëgg nañ tànk maanaam tukki, ndaw ñi bëgg nañ visibilité, ndaw ñi bëgg nañ ci réew moo xam ne fi ñu toll ñu ne ñoom ñoo ko téye. Léegi nag wii boo nanguwul peut-être di dangi-dangi ku mel ni man lundi ba dimanche nga koy xëy suba ngoon di wuti, boo ko nangulee wii xam nañ la nga nangu am benn vite da ngay dem dugg ca mbir ma.
Waay. Waaw.
Pour wax la ne dafa am ñoo xam ne argent facile la ñuy xool. Léegi nag réseau bi ni mel foo ko mën a nattee ca réew ma weesu na ko. Cooli kay day door a tàmbali, waaye réew mi boo gasee xóot enquête, maanaam liñ naan yuuxu dina jibee fuñ ko foogeewul, bëri na fi.
Fuñ ko foogee woon.
Mais bon lu doy waar la, parce que day mën nañu wax ne yenn yi bu ñuy wax ne dañuy jël feebar gu mel ni sida gi di ko wàllaate rek musiba la. Ba jamono gi ceew jàpp nañ fi benn maanaam nigérien, bu nekkee ne kooku lañ fi teg loxo, am na feebar gi ni mel di jaay boppam te nekkul ca Ziguinchor te ñu bàyyiwaat ko, waaye kon est-ce que ñii buñ leen jàppee aussi duñ leen ba loolu aussi peut-être dina si ñëw après.
Waay.
Mais li wóor ba wóor rek mooy mbir mu doy waar, ku yebu tiit nag, ku yebu tiit.
Waay.
Soxna yi laay waxal, muy man wala keneen ak keneen, balaa ngay dugg si nit na nga ko xam. Liñ naan moom góor moom bu ko natteeti si am yaram ak i taxawaay, góor bu ko natteeti si wàllum sikkim, bu ko natteeti si wàllum julli, mais parce que doo ko mën a wax.
Wala di woote woo leen na li.
Waaw, doo ko mën a wax. Bu feeñagul daal moo amul, waaye nekk nga ci. Waaw, mooy dëgg, bu feeñagul moo amul, waaye nekk na si réew moo xam ne man jëmm ji sax man miy toog, bul jël leen rek lii, mais bul xam leneen. Parce que bon da ngay waxante at dañuy waxante dëgg, parce que nit moo lëndëm, foofu la ñuy waxee, mais da nga koy nattee si yow ne nit moo lëndëm.
Nit moo lëndëm.
Bu ne lu ñuy xool rek la ñuy jàpp, mais nag dañoo nekk si réew moo xam ne da ngay joxe information, parfois ñu wax la leen ne la non, Bu leen tuumal diw. Non, fii kenn tuumalu fi kenn. Mu ne non, da ngeen bañ, non, accusé wu ñu kenn, présumé. Léegi nag ñii moom teg nañ leen loxo. Léegi nag bon, dinañ ñëw si ñenn ñi. Buñ leen dégloo lan la ñu wax askan wa.
D'accord, jaajëfal la bu baax Daouda. Loolu kon nekk lu jëm ci réseau bi nga xam te ne kon moom moo di 12 yi ñu wax ne ñoom lañ ci daal di teg loxo ci mbir mi ni mel, ñu leen di toppee ci lu jëm ci mbirum transmission VIH sida, waaye itam lu jëm ci mbirum proxénétisme, acte contre nature ak yeneen yi ni mel nga xam te ne yëpp ñoom ñi lee brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar moom moo leen daal di teg loxo diggante 4, 5 jàpp 6 fan ci weerum février bi ñu daal di nekk. Boobule kon ñu ngi foofu ñu daal di placé en position de garde à vue, waaye itam muy mbir mu yaa moo xam te ne depuis foofee ca diwaanu France, selon les informations, foofu la enquête ba daal di doore ak kookee di Pierre Robert mi nga xam te ne moom la ñuy wax ne daanaka bokk na si ñi nga xam te ne ñoom ñoo daal di taxawal mbir.